Wàññi ni leen xool leen nu ngeen def, xool leen fu ngeen jaar, waaye ñun mënatuñ leen fay parce que dañ leen recruter woon sur des recrutements politiques.
Ñenn ñi jàpp ni licenciement yi c'est anormal parce que ñu ni ay borom kër lañu jàppoon ci loolu di dimbali seen njaboot di ñëw dàq leen.
Malheureusement, je suis désolé,
Lan ngay wax ñi nga xamante ni am nañu jàpp, am nañu comprendre, lan nga leen di wax?
je suis désolé, maa ngi jéggalu ci ñëpp sénégalais yi, waaye nañu gëm li ma leen wax. Licenciement amu fi. Ku sa contrat jeex ñu arrêté la, ni la ah yow kat wax dëgg yàlla sa contrat jeex na, kenn licencié wu la, parce que contrat mooy lié liggéeykat bi ak bérébu liggéeyukaayam. Bu contrat ba jeexee dara liétu leen, da ngay dem mu ñu dem. Kon licenciement amu fi. Pour wax leen ni leen léegi da nga ma laaj ci wàllu économie beeg wàllu ñuy wax waxu dëkk bi dafa métti. Man ni leen Olof Ndiaye nee na juddu tey, màgg tey, dee tey.
Donc ñu gis moom nga xamante ni moom la mu dem bay jege lool.
Dina am problème, xoolal même fii.
Loolu day wane ne ñi doon naan jeunesse bi bàyyi na Ousmane Sonko, ah xanaa rus ngeen. Ñi doon naan Sénégal bàyyi nañ Ousmane Sonko, xanaa am ngeen gàcce. Ñi doon wax naan Sénégal yi bàyyi nañ Ousmane Sonko, seen yaram war naa daw.
Jàppoon ni beneen yoon dañoo war a indi police ak gendarmerie pour ñu mën a gérer population parce que lii c'est
Xam nga sunu parti Pastef dafa nekk parti bu mësul am ci Sénégal. Ñun ñoo woote, sama casquette bi dama ko bàyyi fee ci sama place bi, ñetti J moo ci am: jub, jubal ak jubbanti. Dañoo bëgg jubbanti réew mi, waaye balaa ngay jubbanti day fekk yow nga jub ba pare. Olof Njaay moo ne balaa ngay digal sangu na fekk nga sangu ba pare yow. Loolu mooy lan? Lii manifestation privée la, parti politique moo ko woote, di ab organisation à but peut-être non lucratif, waaye organisation privée. Police, gendarmerie ak force de l'ordre yi, état la ñuy liggéeyal. Ñun ku fi ñëw tey, Pastef moo génnee ci poosam fay la. Ma fàttali ñu Sénégalais yi ñuy seetaan ne leen Pastef weer wu dee wu nekk mboolem koo xam ne Bassirou Diomaye Faye président de la République mas na la defal décret ci sa salaire ba ngay am nu mën a toll, bu dee 10 la, bu dee 10 la, benn ba dañ koy jël def ko ci keesu Pastef ndax ñu mën a faj ak lu mel nii comme nii tey ñu mën ko def. Loolu moo tax ba soxlaaluñ état dërëm, soxlaaluñ entreprise nationale dërëm, soxlaaluñ société nationale dërëm. Li ñu bëgg mooy mënal suñu bopp, te loolu li ñu koy permettre, li ñu koy
Fatima.
donc yéen ñu leen di traité de tous les noms ci internet bi, am na ñu dem ba sax ñu jaar baal ma ci kàddu bi, ñu leen ay xaru Ousmane Sonko. Yéen ngeen won leen ni li ngeen di wax tey ngeen ko gën a bëgg, tey ngeen ko gën a gëm, tey ngeen ko gën a yaakaar, ngeen nangu ko.
tubaab moo ne tout ce qui se fait mérite d'être bien fait. Ñun dañoo nekk ci yoon te on est optimiste. Bertrand de Journal moo di woon l'optimisme dans les temps faciles est un luxe, dans les temps difficiles c'est une nécessité. Loolu mooy lan? Ñun ay patriotes lañ, ay sénégalais lañu, fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo, fii la ñu màggee. Ñu mooy ñun dañ noo xeeb, dañ noo yeb. Waaye ñun man Masseck Lo am naa ñaari master, Ndar laay jóge di xëy si, fa laa jóge biig. Sama maam dama ko enterré démb, ñaanal ko yàlla, daal di daw fii ñëw pour fekk si meeting bi. Man Masseck, képp ku jàpp ne Ousmane Sonko daf ma xërëm, baal naa la, danga xeeb nga ma waaye baal naa la, ndax kër maa ngi dund sama njaboot. Ousmane defalaguma dara, waaye dama gëm ni sama réew pour mu soqali, Ousmane mooy ku ko mën a soqali. Bi ñuy laaj ci nit yëpp am na ci biir Pastef. Nee nañ la cellule des cadres am na lu bon bon 4000 cadres. Di fii boo leen nattee tey bu ñu matulee 200 000 wala 300 000 sorewu fa. Kon ñii di ay ndaw jël avion, billet, jënd billet d'avion, ñëw dawal otom depuis France ñëw fii nii pour nga ni kooka la muy def tayu ko, wala dafa gàtt xel, wala dafa muusul, wala dañ koy nax, respecté woo ko moom. Te yow gëmoo démocratie de la volonté populaire. Sénégalais yi li ñu wax da nga leen ciy d'accordal, nga bañ d'accord ñu nangul la ko, waaye ñu ne li ñu ne nangul ñu ko. Boo ñu ko xeebalee xeeb nga ñu. Que respect mu ngi commencé ci jox ma cër, parce que man boo ma xeebee ma xeeb la. Li Ousmane waxoon, boo ma xeexee ma xeex la, waaye man
Seen fidélité ak Ousmane Sonko.
Que instant bi ne lu ñuy wax ni moom moo di insécurité bu nekk autour de cette forte mobilisation, parce que muy ñuy góor muy jigéen ñoom ñëpp ñu ngi daanu ci fa xamante ni moom moo di fii di parking stade Léopold Sédar Senghor. Xaw ma
Keneen day ñëw toog wala nga wàññi micro bi attanoo ko li dafa.
Non, demee sanu jon bu ñëwee rek sanu.
Tànnal li la neex nga jël, li yëpp attanoo ko, li attanoo des bàyyi ko.
Voilà. Da ngay continuer wala da ngaa coupé? Da ngay continuer, da ngay taxaw foofu.
Alaaji Rafet nga tàmbali. Voilà.
Xaaral, ah.
Nañu ñëw
Da koy na ko yëkkati. C'est-à-dire si déglu ma, xaaral.
Waaw, Alaaji Rafet, waaw.
Ba ja ana Sanu, ana voilà.
Nga xamante ni moom mooy honorable.
Alors honorable Sanou Dione, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ah, di leen masawu.
Merci.
Yéen moom coono bi yéen la, mais lii yëpp Sénégal moo ko jar rek. Wax dëgg yàlla tey, ah, c'est une fête comme ni ñu ko waxee rek, ah, c'est une fête. Donc delloo leen encore, delloo leen njukkal balaa ñu wax ak kenn, wax ak presse bi, parce que yéen la kenn mënul fay, parce que tey bu yeggee fii rek, c'est que y a une très bonne communication. Donc tey xol yëpp dina sedd bu soobee yàlla. Jërëjëf.
Tey lan ngeen mën a xaar ci déclaration Ousmane Sonko ginnaaw ba mu réussir le pari de la mobilisation? Terra meeting la woote, defe naa am na ko de.
Waaw, man de bu amee lu gën a fort Terra meeting tey mën na ko tuddee dans les histoires de l'annale politique au Sénégal et en Afrique. Tey dina nekk bés boo xam ne dinañ ko jàngale au niveau de la science politique, parce que scientifiquement tey, parce que amul benn raison économique et sociale bu war a tax lii am. Donc am na ci loo xam ne dans la science sociale, dans la science politique, lu ñuy dans la science politique mooy nous sommes des croyants nag. Am na loo xam ne mbiru suñu borom la, mais am na loo xam ne c'est un phénomène qui est là, c'est le phénomène Ousmane Sonko. La mobilisation fi ñu ko defee, on s'adresse pas uniquement au Sénégal, on s'adresse quand même au monde entier, on s'adresse à la Banque mondiale, on s'adresse au Fonds monétaire pour war ko ne ñun nous sommes capables, parce que defar nañu suñu plan de redressement sans le FMI. On a fait la loi des finances, on a besoin de 4 000 et quelques milliards sans le FMI. Mais li ñuy bëgg rek mooy ñëw. Mais li nga xam ne nag moom lay wax tey peuple sénégalais mooy on a pris l'engagement de continuer à travailler avec la résilience des Sénégalais. Tey mooy wan monde entier qu'il est avec son peuple, que peuple ak accepté na ko, accompagner ko. Mooy message bi ñëw. Surprise bi nag na ko ñëpp xaar tey.
Mooy lan?
Mooy bu soobee yàlla tey nii nga xam ne Diomaye mooy Sonko te Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye te Diomaye mooy Sonko.
Ah,
Lan lañ mën a dégg foofu?
Waaw, li ñu dégg rek mooy dans quelques heures te soreetul, nañu xaar rek lii ñëw lii ci kanam.
Dafa mel bu ma la déggee da nga ñuy xibaar que ni le président de la république mën na fi ñëw.
Non, lii la surprise la, mun na nekk kilifa diina, mun na nekk kilifa politique, mun na nekk président, mun na nekk ku ne. L'essentiel daal bu ñëwee xol dina set.
Teewaay boobu lan lay
Mooy wane ne le parti jëlaat na peut ñàkk, mosoo ñàkk pouvoir bi sax, mais da di dañoo nekkoon ci ay réajustement, am ñu harmonie, am na koo xam ne muy président assemblée nationale nekk ci diggante bi di ko dox ba yàlla def sutura. Moo tax tey defe naa xol yëpp na sotti. Message yi bi gën nag muy presse bi muy ñëpp tey seen xol de sedd. Li ñuy xaar daal mooy tey bés bu mag la bu ñuy bind ci histoire du Sénégal pour wane ne wax dëgg yàlla lii moom ñaan yàlla rek blessé yi wàññeeku, parce que li ngeen fi gis tey.
Humaine boo xamante ne marée humaine boo xamante ne am na fi, est-ce que war na tax ngeen a réajuster maanaam organisation bi au lieu que mu ñëw ay 18 heures mu teel a ñëw pour mun a libérer?
Waaw, xam nga tey fi sécurité bi toll tey kenn attanu ko. Ku nekk yaa mën a nekk sa sécurité bopp, parce que amul benn nit boo xam ne tey mun nga canaliser lii. Tous les barrages sont en train d'être forcés. Lii ñëw ànd ak ñoom nag loolu lay xalaat ndax dina xaj fii. Boo demee buntu université dem poste Médina li fa nekk di ñëw, je pense que xajul fii. Donc daal li wóor mooy ak ki nga xam ne nag moom lay àndal bu soobee yàlla defe naa xol de sedd tey. Jërëjëf, waaw,
Donc nañ ko xaarandi.
Jërëjëf, jërëjëf.
jërëjëf, merci beaucoup.
Alors kooku mooy honorable député Sanou Dione boo xamante ni génn na, wax na loo xamante ni moom moo.